Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer, Feeling.
Ngaaka Blindé ak Fatel Sow, ginnaaw bi ñu leen ñaanalee sëy bu barkeel, moment bi ñuy wax ak yéen takk nañu sëy bi, officialisé nañu ko.
Ña ngi ko takkee fan?
Bon, peut-être Touba, xaw ma fan lañ ko war a takkee, waaye Cheikh Abdou Karim daal am na ci wàll bu rëy rëy rëy. Kooku nag du takk ab sëy boo xam ne dafay yëngu. Macha Allah, sëy bu mu takk rek, barkalla la ci biir baax na. Mais dafa am benn groupe boo xam ne ñu ngi ko tuddee groupe Topp Kaa ci Facebook bi. Danañ leen tudd. Ñoom dañ ci def ay révélation yoo xam ne du ma ci jaaraat parce que yellut ñu ciy jaaraat fii ci Feeling Dakar. Peut-être nag buñ ci jaaraatee keneen nañ ci jaare ak ñu ciy jaare, looloo ko laaj. Mais fii moom Topp Kaa la, juste dañuy wax que ni sëy bu xasee ba am, muy sëy bu siiw, ñu ciy wax ay ëmb am na caag laata ñuy takk sëy baag kii la daan génnal yu mel noonu la waa Topp Kaa génne. Ñun nag, comme nañu waxoon, duñ dugg ci vie privée jàmbur, mais dañ ciy jàngat tout juste, xamal nit ñi ne leen nit ki loo ko xamal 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 ci lu ñaaw, su demee nag ba nekk ci loo xam ne bisu mbégte la, nga war koo ñaanal ne ko maa ngi lay ñaanal mu barkeel te taw féexe ca la ca des na ca Yàlla defee sutura, yow it nga def ci sutura bës ci sa point. Bu dee lu am la, bu dee lu am la, comme li Ndiolé wax keroog rek ne am na ci loo xam ne boo ci fekkoon as gor mu koy def, mu leer la nañ ne lu am la, war nga ko mën a nëbbal, rawatina nag su amul. Jimboor yi, looy wax ci loolu? Gars yi dem ba tuumaal Ngaaka ne dafa patam patamee sëy bi parce que dafa am lu nekk ci biir, moo tax mu patam ko.
Waaw, mais xam nga man lu ma si jaaxal.
Waaw.
Da nga ne groupe Topp Kaa.
Fatelam ko.
Waaw, parce que boo waxee groupe Topp Kaa, nga ni ñooñu affaire kaa rek la ñuy topp.
Waaw.
Bu dee yàgg nañ topp ay kaa di la ko jox, kaa yi tamit ñëw di nekk kaa yu normal, yaa ngi dégg. Tamit ñoom li ñuy wax xëy na ñoom la intéressé quoi, comprendre nga li ma la wax.
Concerné.
Mais damaa defe ni nit su fekkante ne da ngaa nekk ak nit, yaa ngi dégg, nga nekk ak moom ay lu yàgg, mu bàyyi ñëpp topp la, yaa ngi dégg, comme niñ ko waxee, nga ne ko fa waa ñoq seeti moroomam, yaa ngi dégg, boo seetee moroomam ba dem ba yow da nga koy takk, loolu ñu ciy wax naan ah, comme ni ma ko déggee rek, comme ñëpp ah, yaa ngi dégg, di wax ne waaw gars yi dafa ëmb bu ci nekk moo tax ñu patam patamee sëy beeg affaire yooyu. Bu fekkente ne loolu ma nga ca, wax dëgg Yàlla loolu moom lu doy waar la. Parce que ki nga tudd léegi muy maye tamit munul lu dul nga ñëw ne ko kii laa bëgg mu maye la, moom du fa nekk di opérer rek naan dalay saytu. Du dëgg. Lislaam a ko fi teg, mooy sëñ Abdou Karim. Boo ñëwee pour lislaam dalay maye, wax dëgg Yàlla, boo ñëwee dalay wax lu baax ci wàllum Yàlla. Mais su fekkante ne Ngaaka ak jabar ji xaw ma loolu ma nga ca, wax dëgg Yàlla loolu jar naa seetaat. Te buñ ko waxee tamit, ah, ëmb de moom, wax dëgg Yàlla, comme niñ koy waxee, nga baal ma, doxatu gëléem la, kaw lay dem, yaa ngi dégg, bu ca ameet dana feeñ, ku ca wax tamit loo xam ne nii nekkul it dana feeñ. Mais bu ca yooyu amee moom, wax dëgg Yàlla rafetul. Waaw, mais nag nit buy sëy moom, buñ demee bay sëy, waxal lu rafet, parce que sëy dafa nëbb lépp. Sëy dafa nëbb lépp.
Wax nga lépp.
Comprendre nga li mu la wax? Parce que tamit kooku ngay tuumaal di ko wax dara, yaay jàmbur la, ki kay takkit papay jàmbur la. Ba pare bu fekkente ni ñoom dañoo nekkoon ci sofaan sax te jóg wuti lu baax, xam nga tamit nit ki daf jóge na si lu xam ne nii yow da ngaa jàpp ni sofaan la, mu dem wuti lu baax. Kon kooku war nga ko mën a ñaanal, parce que waaja ba muy tuub ne day tuub, fu mu dem rek ne ko dama rey 99 personnes, may laajte ba xam su ma tuubee Yàlla dana ma ko jéggal wala du ma ko jéggal. Mu ne ko du lay jéggal rek, mu rey ko, mu nekk 100. Mu continuer dem ci beneen imaam ne ko imaam, mu ne waaw, mu ne ko dafa am ku yor jàkka fee, damaa dem ne ko damaa rey 99 personnes, ndax su ma tuubee Yàlla dana ma ko jéggal wala du ma ko jéggal? Mu ne ko, mu daan ne ko mu ne ma rey ko. Yow nag dama lay laaj, te mi ngi yor paaka, bu ma tuubee Yàlla jéggal ma wala du ma jéggal? Rek mu ne ko yow kay dalay jéggal. Xamoo ba xam paaka bi mu yor la ragal, xamoo ba xam dafa àtte ci xam-xam. Mais bu dee àjjana la jëm parce que tuub na. Bu nit jógetee si loo xam ne nii da ngaa yaakaar ni baaxul, di dem ci lu baax, pour man de man wax ca lu rafet moo war. Waaye léegi jamono jii moom, wax dëgg Yàlla, ni ñuy jàppee mbir yi Wax dëgg Yàlla dafay doy waar daal, doy na waar torop.
Yàq rek lañ fi nekkee.
Ah waaw.
Waaw, loolu moom jaadul, jàppul, jaadul ndéygay.
Waaw.
Man damay benn question rek laa am man di ko laaj, mooy lu tax sénégalais soxor? Lu tax?
Ñenn ñi.
Non, mais defal ndànk, lu tax ñu soxor? Ñoom daal mën nañ ni lu xew rek ñu créé ci dara loo xamante ni dina ñuulal soow. Ñun ban réew lañ nekk? Mais ñii duñ leen ñaanal, ñaari xale lañ, duñ leen ñaanal seen sëy bi am barke.
Surtout.
Mais lan lañ ciy waxee lii lépp? Te boo demee li ñuy wax du dëgg dégg wóor xaw ma nag, Yàlla rek moo xam. Boo demee li ñuy wax du sax du dëgg. Ñun ban réew la ñu nekk? On est où? Ban réew la ñu nekk? Les gens sont tellement méchants, soxor nañu, lu bon rek la ñuy xool, lu bon la ñuy géem a génn ci nit.
Hypocrisie bi tamit.
Hypocrisie bi lan la? Lan la? Bëggante nañu di sëy, nañ leen bàyyi ñu sëy.
Waaw si.
Mais loolu ñoom la intéressé, ñun intéressé wu ñu ñun.
Déedéet.
Vraiment.
Wax dëgg Yàlla.
Suñu yoon nekku ci.
Lii ñu wan rek lañ mën a wax, ñaanal leen, li ci des nag.
Mais yow nit jouru mbégteem, jouru bànneexam, nga bëgg ko ci tegal ay yeneen souci.
Nga koy perturber.
Di ko perturber. Ñun ban réew la ñu nekk? Mais on est tellement méchants les Sénégalais. Y a des gens yoo xam ne dañu soxor, billahi dañu soxor. Man xawma ban réew la ñu nekk.
C'est grave quand même. Man moom musuma jël position ci dara, mais lii moom danaa jël position parce que jekkul, jaaduwul, du lu rafet quand même. Waaw, maanaam position moom foog ma jël ko ci lii parce que dafa jekkul, dafa jaaduwul, dafa rafetul. Doomi aadama ni yow bu nekkee ci lu mel nii da nga koy ñaanal, waaye ngay sulli ay yëfam.
Kii di xale wala sëy.
Waaw.
Ngaaka Blindé di xale tamit aussi.
Nga war leen
Gëm boppam ba toll fi mu toll nii, mais góor la.
Mais keneen kii nga xam ni nga doon wax ni da ko doon njëkk a bëgg, xam nga kooku tamit mun naa créer loolu. Wax dëgg Yàlla loolu mun na nekk. Mun na.
Fii góor goo fi gis mu takk jabar ci mboor yi, déglu ma.
Xam nga, xaaral, mun na Ah.
Góor goo fi gis mu takk jabar, am na keneen ku mu doon génnal avant muy takk jabar.
Waaw, mais tamit ki ngay bàyyi bu gëmul Yàlla, yaa ngi dégg, xam ne lii kat Yàlla dogal ci kee la ko dogal.
Nañ leen bàyyi ñu sëy.
Ci kee la ko dogal tamit nga bàyyi mu dem, parce que xam nga nit mun na am ngay rêver nit takk la, fekk bu la takkoon sax du la jig.
Ah waay, Sénégal.
Du gën ci yow.
Yaa ngi dégg, takk nañ nit ba taay mu fanaan rek, Yàlla def maara day taal. Loo gis Yàlla def moo gën.
Dafa am lu
Parce que léeg-léeg day am jigéen ñoo xam ne dañuy nekk rival, kenn ki bu demee sëyi, il faut keneen ki créer boucan. Loolu moom yëfu jigéen la, parce que fiiraange moom si jigéen la am, parce que yéen ustaas yi sax dañ koy wax, parce que ko sax Hadijatu bi mu nekkee si sukuraat, Mohamed ne ko boo demee nag ma nuyul sa wujj bi, li sukuraat bi di metti dafa jóg màttu tëddaat. Yaa ngi dégg, kon xëy na rival bi tamit mun na créer wax jooju rek pour xajamal. Mais sëy moom ba pare li ñuy wax ne dafa liggéey pour mu takk ko, man de man nga liggéey nit mu takk la moo gën ma nga liggéey nit fu mu làqoog yow jàmb fa daqaaram naan.
Pour xajamal Te du la
Moo ma gënal fuuf. Waxa rek.
Wallaay ne.
Nga liggéey nit mu takk la. Am na ñoo xam ne dañ lay liggéey pour làqoog yow, fu ñu làq fu ne di fa jàmb ay daqaar di naan. Wax dëgg Yàlla te duñ takk sëy bi.
Tubarkalla.
Lii moom rafet na. Femme bi soo mënee liggéey sa jëkkër mu takk la, comme niñ ko waxee, liggéeyaat ko mu yem ci yow, nga liggéey ko ba am fa ay doomi doom, liggéey fa ba sax bi jaaw, Yàlla na nga fa am doom yu baree bari, baax na, moo gën di liggéey nit pour mu lay jox oto. Nit a ngi fi di liggéey nit mu koy jox oto.
Bari na.
Xoola, gis naa fi benn maire, xam nga nu mu def?
Waaw.
Moom ak benn sëriñ ñoo teg dil. Maire bi dafa am ñaari doomam yu rafet ci kër gi, ñu ngi fi ci Ndakaaru de. Léegi sëriñ bi ci kër gi la nekk. Bu ñu gisee ko xam ne da ngay jaay bitig wala dara, doom yi dañuy ñëw sarme la. Bu ñu la sarmee yow nga doxaan leen. Boo ñëwee ci kër gi, sëriñ bi moo lay liggéey, ñu lekk sa xaalis ba mu jeex, dàq la. Dil la dil.
Dil lañ def quoi.
Waaw, sëriñ bi moo dem ba liñ ko waroon jox benn bis joxuñu ko, mu kalaate dil bi. Ku fa ñëw sëriñ bi moo lay takk, da lay takk. Mais man lu ma jaaxal mooy nan ngay tàggoo say parents ñu nekk kaw ga, nga gis ñuy bàcc gerte di bay seen tànk yi sax boo ko xaree laa lay wax ni mën nga cee dugal kuur. Nga ñëw ba Dakar am taraanga, benn gel laab romb laak taat yu baax rek nga daw topp ci, nga dem bañ lay liggéey ba li ngay yor nga di ko ci def.
Doy na waar.
Waxa rek.
Yéeme na.
Am na fi.
Waaw, bari
Am kon kii femme bi ki ñu bàyyi mun naa créer lool, wala ñenn ñi tamit di créer ay comme niñ koy waxee rek buzz. Xam naa ne ngaaka daal doonatul ngaaka, comme dem na ngaaka am googu dem na ba xel mi jox ko muy takk jabar.
Man de maa ngi koy souhaité Ménage man de man laa koy souhaité man.
Nekkatul ngaaka Kuy takk jabar du ngaaka.
Seen lii daal moom doxul moom.
Daal ngaaka dafa am benn xaritu mara bu ñu bokk man ak moom, Serigne Massamba Ndour Touba Ngaaka foo kooku xaritam la, léppam la. Wax dëgg Yàlla, li muy dugg lu ne da koy wax. Sëñ Massamba Ndour gëj naa koo gis. Kooru daawaati géej ci dernière ajjuma ji mujj ci koor gi la ñu invité woon këram, jox ñu ndogu yu baax. Moom Serigne Massamba Ndour moomu nga xam ne jàmbaar la, artistes yu baree ko xam, artistes yu bari.
Lekk rek ngay gërëm.
Xam naa ko man mi.
Waaw, ndéygee mi xam na ko, muy Serigne Massamba Ndour nga xam ne nit ku baax la, borom baatin la. Ngaaka xamante nañ foofu bu baax a baax a baax, mais ñun moom dañ koy ñaanal ci li mu dugg, Yàlla na barkeel, Yàlla na leen cat seexlu ci barke Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne leeram mooy fas diggante bi, boo ko fasul itam moo joxe ndigal ne nañ ko fas.
Sëy daal sa waay.
Kooku moom fu mu xas ba dugg jarul tiit, jarul ragal. Bi yoon nag damaa jël position, na ma ci ñëpp baal, mais lii rafetul. Nañ leen ñaanal ci barkeb yenent bi alayhi salaatu wasalaam, seen sëy bi barkeel, jaar ci yoon. Leneen lu ca am nag suñu yoon nekk.
L'essentiel que daal moom.
Voilà, l'essentiel mooy am li am am na, suñ borom moo dogal li am nii muy lu baax nag. Lu baax la suñ borom dogal. Bu dogaloon safaan ba ni ngeen koy waxe, jàpp leen di leen wilipande partout. Donc nag lu jub am na ci, lu rafet am na ci.
Comme ni
Waay waay waay, ngir Yàlla ak jëmmi Rasulillah, bàyyi leen nit ñi ak seen jàmm.
Waaye jabaram ji am na jëkkër ju neex, ku réew.
Waaw, Ngaaka moom.
Ku lakkale, ku ma lakkal, ku ma sonal.
Dafa oyof nag, nit ku oyof.
En tout cas daal
Ak ma sonal te lakkal ma Ngaaka Blindé.
Aliou.
Laa ilaaha illallah.
Xam nga man lu ma siy wax mooy jigéen ñi tamit, xam nga boo xasee fës ba ñëpp xam la, wax dëgg Yàlla, xam nga Ngaaka moom ku ko xamul amul, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Jabar jeet ku ko xamul amul. Am na wala amul?
Waaw.
Mais damay diggal jabar ji ni muy demee salon yàgg fa, bu ñëwee rek na ci yàgg ci sëy bi.
Ci sëy ba.
Na ko jàpp quoi. Sëy yi léegi war nañoo commencer di leen coller.
Col force wala col crazy?
Non, col bu mën a dëgër rek mbaa seene sax.
Crazy moo gën a kii.
Billaay wallaay.
Wax nga dëgg de.
Waaw, parce que ni ngay yàggee salon, boo demee ca sëy ba yàggee ko noonu, parce que di nga fa xaar capp-cappal, di nga fa xaar gerefaas, di nga fa xaar lépp.
May ñu.
May naa la, jëlal.
Loolu moom amul benn sens.
Jëlal. Yow mii yaa amalul loolu sens. Xam nga yow da ngaa yàqamte ni paraj lu waaye di wax mu taf tafee di boobale nii di fuddutu mel ni ku reere der. Yaa ngi dégg? Déggul ma wax la ma ni.
Kii nee na paraj.
Waaw, non, paraj mooy day yooyu nga xam ne bala ngaa ubbi duus bi mu wàcc.
Cekk.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Comprendre nga ni ma la wax? Ma ni fu mu nekk Yàlla na ko fa Yàlla dëgëral sëy bi, mu toog fa, loolu laa wax.
Amiin.
Waaw.
Amiin.
Loolu la rek, parce que sëyu tay léegi dañ koy wax sëyu suba nangam nangam affaire comme niñ koy defee baaxul.
Am na solo moom.
Baaxul moom. Bii Bii moom yaakaar naa du ci bokk moom.
Waxal rek. Waaw.
Xanaa bii moom.
Yenn sëy yi comme keccaxu marché, ku jot rek jënd 5 dërëm sax nga am.
Bii moom leer.
Ah, mel ni gañ fo.
Bii moom leer.
Mel ni gañ fo.
Ko téye.
Ah.
Sëñ Fall moom lu mu téye moom jeex na, jarul di tiit.
Ah.
Donc nañ jàll ci beneen cas bi, parce que xam.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.